Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Jërëjëf mbokku téléspectateur Touba Vision, comme ni ngeen ko gisee tey, macha Allah, ci bis bi niñ ko yendoo mooy ànd ak yéen wan leen li xew ci bis bi, ci biir salle bi, ci biti salle bi, dem ci area bimbi mooy fi tout tànk yi nekk, macha Allah. Mais ñi ànd ak yéen nag ci biti, nga xam ni mbokku taalibe yi fi lañu génn di saafonteeg seen mbokk yi nga xam ni dëkk ba dëkk la ñuy jógee, gis tout tànk yi nga xam ñoo ñëw feete bis bi ak mag ñeeg ñëpp a ngi fi daal. Ñu dajeeg benn tout tànk boo xam ci biti leen ko fekk. Sëñ bi, noonu nga def ak noo tudd?
Maa ngi tudd Abdou Aziz Samb. Maa ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen baal àq tamit, di ma baal àq. Ñu ànd ak contentement pour bisub tey gi, sant borom Touba rek.
Abdou Aziz Samb, ban dëkk nga jóge? Brescia wala fan nga jóge?
Brescia, Brescia.
Ah, Brescia nga dëkk. Noo dundee bis bi?
Ah, contentement rek, mbég rek, mbég ci bisub tey yi, alhamdulilah.
Maam yéen tout tànk yi, liggéey bi ngeen gis nga xam ne mag ñi liggéeyal nañu ko, wala ñun tout tànk yi sax, muy fexe ba sëñ Mourtala amal fi kër sëñ Touba, utal nu bis, nan ngeen koy dundee ak nan ngeen di xoole liggéey boobu, nu ko gën a ñoŋale?
Ah, loolu daal macha Allah rek la ñuy wax, sant Yàlla bu wér, ndax loolu moom rafet la. Am bis bu toll nii ñu koy am chaque année, ñu am ko, loolu contentement la, alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Abdou Aziz. Ñu ànd ak kenn ci tout tànk yi nga xam ñoo yor liggéey bi fii, Baye Abou Rijal lañ koy wax. Kii moom xam naa ko baax, nekk ci waañ bi, bokk ci ñi nga xam ñooy dundal bis bi. Sëñ Abo, dafa mel ni ñaari fan yéen a ngi fanaan fii ci liggéey bi.
Wér na, waaw. Mbir mi moom, ñun moom ay tuut tànk lan rek, lu dul Sëriñ Bamba tamit ñoruñu. Mission sëñ Bamba bi nag, feeg ñuy dee moom dañ ciy nekk, te bëgg nañ di ko dundal ba yóbbu ko foo xam ne si ne suñuy papa ñoo indi fii bis bi. Ñun commencé gun, dañuy soog a nag door ñëw nañ nag, ñu teg ñu ci yoon, fekk fi suñuy baay ñuy doxal mission bi. Léegi nag ñun seeni tànk la ñu topp ba keroog gisatuñ leen, ñu indi suñu rakk, taf leen suñ kaw, ànd ak ñoom, jaarale leen fi ñu sunu baay jaarale. Ndax liggéeyu sëñ Bamba bi, liggéeyal naa sëriñ Bamba ba samay morom raw ma, doo ko gis, doo ko dégg. Liggéeyal naa sëñ Bamba ba raw samay maas nag, ba keroog ngay dee, loolu ngay dégg. Kon nag yàlla na nu sëriñ Bamba may ngërëm, may ñu xéewal ñun ñëpp, ba képp lu fi waay di sàkku rek sëñ Bamba defal la ko, te ñu sax ci liggéey bi. Ndax tout tànk yi nga xam si ne ñëwagun nan xam ne fii njariñ moo fi nekk, te lu dul liggéey sëriñ Touba bi desatu ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yi nag bëri na, waaye liggéey sëriñ Touba da cee raw. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci ñaanal ñëpp tamit ñu dugg ci, ndax ku ci dugg ren di déwén di nga ci gis njariñ. Boo ci gisul njariñ, seetaatal sa bopp te xam ne fa nga war a taxaw nekkoo fa. Jërë ngeen jëf, sëñ Modou.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk téléspectateurs yi nga xam ni yéen a suivre Touba Vision, di la wax ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi, ndax loolu luy jàpp ci liggéey bi la. Ñu gis fii suñu baay bu baax, gis ngeen ko, macha Allah, Baye Fall bi ni mu laxasaayoo. Xam boo xoolee da ngay foog ni sax Sénégal la nekk, waaye lii ma wan lii mooy dëgg-dëgg Pastef ak pas-pas, ndax nit luy dëgg ci yow, foo dem da nga war a ànd ak moom, te mooy ambassadeur Sëñ Tuubaa. Mel ni tey jii ku la xool day xam ne ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall nga bokk, te ñooñu mënuñoo manqué ci bis bi. Saa bàyyi, noo tudd?
Man Issa Mbaye laa tudd, moom borom Seex sëñ Seex Fa borom ndigal Abo Rijal.
Baye Issa, ñu ngi lay nuyu, waa Touba Vision di la ndokkee la ak a siyaar ci bisu 8 juin bii. Xam ne Cheikh Ibra Fall moom, bu ñu wax 8 juin moom mën nañ ko ci tudd, ndax bu ñu wax sëñ Touba ak Cheikh Mamadou Mourtala mën nañu wax Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra Fall moom mooy buntu yoon bi, moo waaw mooy yoon bi sax mën nañ ne. Ñu ngi lay niyaar di la siyaar, kon xanaa nga sànni ci ñaari kàddu rek ci bis bi.
Ah, bés bi xanaa di gën a santaat sëñ Cheikh Mourtada Mbacké, di ñaan suñu borom yokk ko ay leer ak ay ngërëm te taas ñu si barkeem. Di ñaanal ku fi tagal sëñ Cheikh sëñ Touba muy sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom gën ko fi yàggal te naalam yëpp mu àggali ko ba naal fi leneen lu fooxe njort. Di ko naanal am di Modou Moussa Menda, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak kulu Baay Faal yëpp. Di ñaan sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall borom ndigal Abo Rijal, ñu ngi si tool yi di sonjee saa su nekk liggéey, kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam bu baax a baax. Waaw, bés bi nag ñun moom dañ si am tawféex bu baax, parce que ku mel ni sëñ Moutala moom mi ko sancoon, Yàlla def man tout tànkam bu ñuy wax sëñ Cheikhouna Mbacke Cheikhul Khadim, moom laa taseel Milan, ni ko sëñ bi maa lay yóbbu si bërëb si bés ba. Yàlla def nag moom loolu moo waral sama teewaay.
Ba ma teewee fii tamit, ma am di ñëw fekk fii am di Modou Moustapha, borom sëñ Abdou Sakor, mu soññ ñu woon si turu Yàlla ji. Ñu am si Pastef bu baax, santaat si bu baax a baax, parce que ku la woo si liggéeyal Yàlla rek, kooku soññ la, amoo payam. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax. Li may soññ murit yi nag, kon ni nga waxee, mooy ñu jàpp si bés bu baax, parce que amuñu lu gën sëñ Tuubaa te duñ ko mës a am it. Kon neen si jàpp te bàyyi di ko jàppantu. Te lu ma gis man yàgg naa dox Italie fii, sëñ bi defal nañu lépp, waaye gars yi daanaka jëluñu si dara, parce que dañoo jàppantu sëñ bi. Te Cheikh Moussa Ka Moussa waxoon na soo ko jàppoon jàppantu la, moom it mu jàppoon jàppantu la. Sëñ Tuubaa am na fulla ba nga xam ne foo ko toll la lay toll. Waaye murit yi man jàpp naa ne doxuñu doxaguñ daal, parce que fii mu ne Italie lii def na, man bi may ñëw fi laa ko fekk, te def naa fi 25 at, 22, te bi may ñëw fi laa fekk 8 juin bi. Kon fii jamono ji waroon na fekk waa àdduna suñu wootee 8 juin, waruñu ko yemale suñu biir ñu ni rek, waroon na génn frontière bi, waa Norvège di si teew, waa Sweden, ñoom ñëpp ñu siy teew. Loolu mooy yaatal mbiru Sëñ Tuubaa, xatul, ñëpp xaj neen si, xam nga. Mais bés bu toll nii dafa yombul. Sànq bu ñu ñëw sëñ bi dama ni ko fekk man miinuma bu gox bi, bi may ñëw ñu wër wër wëraan ba mujj Yàlla sëñ bi gën ñu ñëw egsi si jàmm. Ma ne ko sëñ bi de, man de lii su ma si amoon ndigal, sa penc yu mag yi laa koy defee, muy mel ni ay Duomo Milan, ay Vatican, San Pietro, parce que lii du yëf sëñ Tuubaa, du ku ñuy làq, da nga koy teg, parce que amul lu ko gën a kawe. Man de xarnu bi gisuma lu gën a kawe sëñ Tuubaa, gisuma lu ko gën a dëggu, gisuma lu ko gën a sell tamit. Kon duma ko woote di ko yóbbu di ko dugal si ay ruq-ruqaan, dama koy teg si penc. Ñi ñu bëri duñu ma seede suñu seetaanee kii xam ni koor gi yëpp dama doon joxe ndogu centrale gaaru Milan, te den fay tudd Yàlla. Su ma gars yi waxee lii si lan nga ko teg, may leen si doole ku tedd ki, teguma ko si leen, te wóor na ma ni moom du ma fi bettee, du ma rus. Lu may dox yëpp man si penc bi laa koy def, te saa su ne damay wax ni ku tedd ki moom si lu du ma fekk si lenn may rus. Kon su may dox damay xam bu baax si lu may dox, parce que yoruma sama jëmm, jëmmi jàmbur laa yor, muy jëmmi Maam Seex Ibra Faal. Kon fu ma nekk rek loolu laay soññe saa su nekk, ku ma si gisit dinaa la si soññ ni la daal yàlla nañu sëñ Tuubaa lu sëñ Muntaxa di ñu ñaanal ñu tasee tawfeexu sëñ bi. Di leen santaat bu baax a baax a baax, di ñaan li ngeen di liggéey yàlla na si sëñ bi dafa tawfeex ak ngërëmal ku tedd ki, barke Maam Seex Ibra Faal. Sant nañ bu baax.
Jërëjëf sunu jëwriñ ji, macha Allah. Mais lancé na nag kaddu gu am solo ak soññ gu am solo. Xam naa ñi nga xam ñoo jiite liggéey fii dinañ ci bàyyi xel, mooy bis bi war nañ ko mën a internaliser, mu gën a def international, nga xam ne waa Norvège ak Japon ba ci fépp ci àdduna ba Chine war nañ ci mën a teew ci bis bi. Kon mbokk bi, xam naa message boobu moom ñi ko war a jot, bu ñu ci jotee bu soobee Yàlla dañ def ay jéego. Kon ñu wéy di ànd ak yéen ci reportage bi. Mbokk téléspectateur yu Touba Vision, ba léegi ñu ngi ci bisu 8 juin bi 2022, 23e édition. Comme ni ñu koy defee sànq ba léegi, di wër ci mbooloo mi, tout tànk yeeg mag yeeg Baay Faal yeeg Yaay Faal yi. Ñu ànd ak kenn ci jëwriñ ni muy Serigne Amar Diop, bokk ci kuréel Touba Brescia, bokk ci tout tànk Serigne Touba yi nga xam ni ci liggéey bi la leen xamee. Ñu gis ko ci bis bi, xanaa jox ko waxukaay bi mu fësal mbégteem. Serigne Amar.
Ah, bisimilah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar Serigne Mountakha Al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lim naa ci liggéey sim ñu ànd koog moom ci barke borom Touba. Di la ziar Serigne Modou Kassé, di leen sant bu baax a baax ci liggéey bi. Gis ngeen taxawaay beeg doxalin bi lépp, wax dëgg Yàlla murid na lool, macha Allah. Xanaa di sant rek, di sant bu baax a baax a baax, ndax mel na ni bis bu mel ni murid yi namoon nañ ko, xaw na fay gëj lool. Loolu lépp nag li ko waral mooy mbas mi nga xam ne moo fi amoon te mu waroon àdduna bépp, xaw a gàllankoor murid yi lool, ba li nga xam ne moo liggéey sëñ bi ñu waroon koo matale ci ni mu war a gën a awee. Waaye nag ñuy sant sëñ bi bu baax a baax, ndax li ñuy wax rek, liggéey sëñ bi moom bëri ko ci mbartal la, moom ku puus mu dem, ku puusul mu dem. Gisuñu loo xam ne moo nekk ci kaw suuf loo xam ne mën naa gàllankoor liggéey sëñ bi. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax ba ñu mayee fekkee ak tal ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy 8 juin. Di ci sant Yàlla bu baax a baax ci taxawaay bi, di sant ñépp nag, waa organisation, waa commission culturelle, audiovisuel, gaa yu baax yëpp, waa kuréel gi, Jànkatu xasida yi, jànkatu alxuraan yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant ñëpp bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ seen taxawaay. Xanaa di ñaan suñu borom rek, suñu borom may ñu fekkee ak tal, ñu yàgg koo teewee ba lii nga xam ne moom lañ am yéene ci liggéey si ñu mottali ko ci barke borom Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp nag. Xam naa ne di wàccee foofu kàddu gi rek, di feeñal suñu mbégte. Wax dëgg Yàlla, li ñuy faral di wax rek mooy nekk ci xol yi moo ëpp solo que li nekk ci bitti. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax suñu Modou Kassé. Xam naa ne ñu delloo la waxukaay bi rek. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk taalibe yi. Kon ñu ànd ak soxna yi, mel na ni maa ngi leen seen fii waa Ahlu Café. Ñu laaj leen ñoom it nan lañ dundee bis bi ak nan lañ ko doon organiser lu demee noonu. Soxna yi, ñu ngi leen di siyaare ci tur Touba Vision.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax. Aouzu billah, bisimilah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar yéen waa Touba Vision, di nuyu murid yi ci àdduna bi yëpp, di ñaanal baax a baax Sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal baax a baax Sëriñ Amdi mu Sëriñ Modou Mbenda mu yàgg fi lool te wér, di santaat sëriñ bi ak saam Cheikh Ibra ginnaaw bi ñu dimbalee ñu fekkewaat bésam bu màgg bi nga xamante ni journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba la fii ci Europe. Yaakaar naa tey ji moom ku fi ñëw koo namoon gis nga ko. Europe gi yëpp daje na fii ci mbaaxuk sëriñ bi. Kon nag ñoo ngi ci sant bu baax. Ñun nag moom ñoo ngi nii rek, ñun sëriñ bi rek ka ñu ñor, moom la ñuy liggéeyal. Murit bi ma den la soxna Awa mu sëñ Saliou la tudd, moom mi ngi nii, moom dañ leen di bàyyi mu nuyoo, ndax moom daal mi ngi nii élément Sëriñ Saliou la.
Soxna Awa moom ñëpp xamee nañ ko ci liggéey bi moom, xanaa mu sànni ñaari bar ñaari kàddu rek fësal mbégteel moom ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa liggéey baa ngi nii rek, ñun amuñu dara lu dul liggéey Serigne Touba te Serigne Saliou kese lañ yaakaar. Kon nag nañ ñu yokk ñaan bu baax a baax a baax rek, ñu gën di liggéey Serigne Bamba. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Di leen xamal ni mbokk téléspectateur ñii ngeen di gis nii ñoo yor liggéeyu café gi, ay jàmbaar lañ ci lool. Fu événement xew ci liggéey Sëñ Touba ñu ngi fa. Kon ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax, di leen ñaanal tawféex, barke Borom Touba Mbàkke. Kon mbokk taalibe, ñu xoolaat yeneen mbokk taalibe ci biir jotaay bi rek, ñu ànd ak ñoom. Ñu ànd ak beneen tuut tànk ci liggéey bi muy Serigne Mao Niang, moo bokk ci ñi nga xam ñoo yëkkati xasida yi, di ay jàmbaar lool, nekk tam ci tuut tànk Brescia yi. Bis bi ñoom xam naa moom ku koy namm ñoom ñoo la raw, ñoom ñoo gën a ndam bis bi. Ñu tàlloo ko suñu micro rek laaj ko nan la dundee bis bi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bañ jullee ci yonent bi, ñu sant sëñ bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lii moom mënut a nekk lu dul tawféex. Waaw, mënut a nekk lu dul tawféex. Waaw, bis bi kawe na sunu njort lool. Chaque maanaka chaque année moom day gën di am tawféex daal. Waaw, bu ñu fi xoolee li fi nekk ci mbooloo tey ji, lépp lu dul ñëw fi ngir teewal sëñ bi, ngir liggéeyal sëñ bi ak tout tànk yi ni ñu ciy def, nga xamante ni kenn du sëñ bi daal. Waaw, ñun daal am nañ ci lu kawe suñu njort lool sax, moom am nañ ci tawféex. Di ñaan suñu borom ñu yàgg koy fekkee, suñu borom defal ñu ci ay xéwal yu kawe kawe, te bépp jaam Yàlla buñ ko def rek, Yàlla nañ ko ku tedd ki nangul ci barke borom Touba. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Waaw, akasa, waaw, sant nañ baax nag.
Jërëjëf sëñ Mao. Kon mbokk téléspectateur Touba Vision, ñu ànd ak yéen rek xoolaat yeneen mbokk taal bi ñu fësal seen mbégte ci bis bi. Waaw, mbokk téléspectateur Touba Vision, ñu ànd ak tam kenn ki nga xam ne jóori la ci liggéey bi, muy Serigne Khadim Bey, di jàmbaar lool nag. Gis nañ ko nee na summi na sa yëreem soloon def laxasaay bi. Serigne Khadim, dañ leen laaj rek bis bi noo ko dundee, ndax bis bi mel na ni gëjoon na fi am.
Ah, li ñuy njëkk a wax, dañuy sant suñu borom, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di santati Serigne Touba ak di santati Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, moom mi nga xam ne moo fi tàmbale woon lii. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak mbooleem taalibe yi. Sama xol dafa sedd ndax sëñ Mamoor ni mu gën a rafete rek la ko defee. Man nag li tax ma nekk fi jëwriñ, sama maam Alaaji Anta Diop daf maa ma wax ne bésu sëñ Mourtala Mbacké bu ma see ñëw fi rek, loo jàpp na nga ko bàyyi. Moo tax maa fi taxawal mbooleem askanu sama maam Alaaji Anta ak mboolem askanu sama papa Badara Bey, sama papa Modou Bey ak sama papa Maxaale ak sama mag ñu baax ñi nga xam ne fi lan daan nekk te nga xam ne danoo wàññeeku, muy Omar Bey. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla dolli leer ak sunu waajur yi wàññeeku, nga xam ne ñoom ñëpp daan nañ taxaw ci bés bi. Bés bi nag moom nii rek la mën a demee, laxasaay liggéey Serigne Touba, ndax liggéey Serigne Touba amul pertement, da nga ci am àdduna am ci àllaaxira. Kon jar na liggéey ba nga xam ne loo ci am rek xam ne lii nga ci am, waaye te kenn du ci perte. Kon dañuy ñaan Yàlla yéen itam Yàlla may leen fanu gudd ak wér yaram. Di ñaanal sëñ Adama, di ñaanal Baye ak yow Mbaye Seck ak sëñ Kassé, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Yéen li ngeen def lépp ci liggéey bi la, Ndax liggéey Sëñ Tuubaa dafa yaatu. Kon sama xol sedd na, yal na leen Yàlla ak Sëñ Tuubaa Mbàkke fay, ñu fekk ay déwéni déwéni déwén ci barke Borom Tuubaa. Kontaan naa trop, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf téléspectateur Touba Vision, ñu àndaat ak kenn koo xam tam jëwriñ la ci waañ wi. Te bu ñuy wax waañ bi dafa am pàcc bu rëy bu mu yor ci liggéey bi, ndax murit moom benn la ñuy wax, muy Serigne Cheikh Sène nekk ci tout tànk Touba Brescia yi. Liggéey bi daanaka fi mu ne nii mat na lu mat xanaa ñaari ay bis yéen a ngi fanaan ne ci liggéey bi. Nan ngeen ko dundee, sëñ Cheikh?
Waaw, xanaa santaat Serigne Touba bu wér, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Di wax Sëñ Touba moo amati ndam rek comme ni mu ko daa amee, ndax béréb bi doon na ci béréb yi nga xamante ni bi Montichiari, béréb yi gën a rëy ci Montichiari la. Ca maanaam Sëñ Touba rek moo ko mën a def nii. Bërki dem ba léegi ñu ngi ci xiwal yi, wax dëgg Yàlla am dara manqué wut, maanaam lu tolloog 42 mbana, loolu du liggéeyu caaxaan. Loolu yaakaar naa ku ko bëgg a defloo kenn ci réew mi ku dut waa kër Serigne Touba, da nga leen di sonal, waaye mënuñu ko. Ci Yàlla dogal na liggéey nañ ko liggéey bu sell. Ah, nit ñi xewlu nañ ci xewal yu mucc ayib. Ca it liggéey bi ñëpp dañ koo def ak yéene, kenn xiroowu ci, kenn ŋaayoowu ci. Maanaam boo yëkkatee dara sax, bala ngaa teg sa morom mooy ñëw jël ko ngir bañ mu diis ci yow. Loolu nag sëriñ bi rek moo ko mënal boppam, ndax ñun duñ ci dara, sëriñ bi la. Ndax liggéeyu Sëriñ Touba moom, comme ni ma koy waxee rek, bëri ko ci mbartal la, da ngay teg mu dem, nga ñàkk a teg mu dem. Kon nag boo tegee mu dem, nga dese tiitër ba. Waaw, kon ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax, di leen jërëjëfal yéen itam, ndax wax dëgg Yàlla am seenub liggéey. Ah, maanaam ñun ñi nekk ci waañ wi mën nañ noo gis, mais yéen ñi nekk ci ginnaaw, lu fi rafet rek yéen a ko rafetal. Kon ñu ngi ñaan ci dooley Sëñ Touba, ah, bis bi ñu fekke ko at yu baree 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 bari, yàgg koo ànd ak yéen, lépp yàgg rafet, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mel na ni lu am solo lañ yor ñoom, ndax boo xoolee ñoom daanaka liggéey bi yëpp duñ xam nu saal bi mel. Seen laxasaay yi ñu sol nii barki démb ba léegi moom lañ sol, duñ sangu, duñ def dara, duñ sax nelaw. Maam ñoom liggéey bi ñu yor dafa am solo, kenn du leen gis nag, mais loolu force boobu lan moo leen koy may?
Waaw, dara, ndax li olof di wax, loo doonut taalibeem doo nekk sëriñam. Ñun liggéey waañ lan nu cee toqantal, ndax danoo ñëw fekk sunuy waajur nekk ci waañ wi, teete ñu ci, di ñu yónni, léeg-léeg ñu yenn lu diis duñ ko àttan, mais booba ñun xam nañ ne ñun la ñuy defaral, ndax ñenn ñi seeni waajur dem nañ Sénégal dallu ji, ñenn ñi suñ borom wàcc na dogal bi ci ñoom. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu, suñu borom yërëm leen ci xare leen àjjana, te lépp lu daa liggéeyal sëriñ bi ci waañ wi rek, sëriñ bi sottil leen ko fa nu nekk, ñoom mbooleem jullit, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye liggéey bi daal, wax dëgg Yàlla am woyof na lool ci ñun, ndax dañ koo ànd ak ñu ko man ca teete ñu ci nag, ndax jëwriñ yaa ngi fi ca it bàyyiwul ñu benn yoon. Lépp loo xamante ni bi lu ñu war a jàngal nit la rek, ñu ngi ñu koy jàngal, ndax ñun dañuy jàng ba léegi, ndax ab Baay Faal moom daanaka du mokkal, bët bu set rek day gën di jàng ngir bëgg mu gën a sell.
Jërëjëf téléspectateur yi Touba Vision. Kon macha Allah, gis ngeen liggéey bi bañ xëyee ba léegi ñu ngi àndoon ak yéen, lépp lu xew fii ci 8 juin bi dara rëccu leen ci. Ñu ànd ak nag koo xam ne moom ñun ñoom la ñuy liggéeyal, muy Soxna Astou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, nga xam ni moo ànd ak magam ju baax jooju sëñ Mamor ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak sëñ Moussa Mbacké, ñooñu nga xam ñoo jóge ba Sénégal ñëw fii ngir darajaal bis boobu nga xam ni seen waajur bu baax boobu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké moo ko amaloon fii ci Brescia. Kon ñu ànd ak soxna si jox ko kàddu gi, mu ñaanal ñu, soññu ñu ci liggéey bi nga xam ni waajuram boobu moo ko tegoon suñu loxo waajur yi, ba Yàlla dogal tey mu jege suñu loxo ñun tuutànk yi.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci seen taxawaay. Dem ba léegi noppaluwu leen ngir sëñ bi rek. Waa kon ñu ngi leen di sant bu baax. Maa ngi nuyoo ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasool, sant Cheikh Amadou Mourtada Mbacke, ndax lépp moom la, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi ci wér, di ñaanal sama jëwriñ Serigne Mamor, Yàlla bàyyi ko fi, may ko fan wu gudd ak wér, ak mboolem jullit mu ko yéene ci barke borom Touba. Xanaa di am mbégte rek ak kontaante rek, ndax bis bi dafa réccu ñun, ndax ku ne xam na ne Cheikh Amadou Mourtada Mbacke moom lañ ko déclaré woon, may ko ko muy le 8, di bis bu réccu ñun murid yi ak jullit yi sax laay wax, ndax ñëpp ko bokk. Kon dañuy sant bu wér rek, di ñaanal sunu mbokk soxna yi, di ñaanal soxna Soda Sam mi xam ne dafa jiitu, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yal na ko Yàlla yóbbu ci àjjana firdawsi, ndax ku jàmbaare woon ci liggéey Soxna Jaara. Di sant Soxna Ami Samb bu baax a baax. Yàlla dafa dogal ren mu dem Sénégal, waaye Soxna Ñéeme, tubaarkàlla macha Allah, matal na lépp ak Soxna Anta Baabu, ñoom ñëpp équipe bi, tubaarkàlla macha Allah, lu ñu war a def ñoom soxna yi def nañ yëpp, dara manqué wut, tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla. Ma ànd ak sama doom Soxna Absatu Mbàkke ak sama taalibe bu baax Soxna Maam Jaaxa, moom tam mi ngi nii. Wax dëgg Yàlla, tey moom saal bi ku gisoon tey ni mu mel, nga xam ne sëñ bi rek moom lépp sëñ bi la, lépp Sëriñ Tuubaa la, ndax fu ne waaye jóge na fa def ay kaar ñëw ngir bis bi tey pour ñu ànd bokk kook ñoom. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom tam Yàlla yóbbu leen ci jàmm fañ dëkk, dellu leen ci jàmm, ñun tam ñu mën a delluwaat ci jàmm ci Sénégal. Kon maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di sant mboolem ñu fi ñëwoon rek, ak di leen sant bu baax a baax. Jërëjëf, suñu xol sedd na, jërëjëf.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.